Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Ba tey rek, Cheikh Sarr lañ dalaloon démb, ñu gis ni moo nekkoon élection yi. Ah, ban jàngat nga ci? Parce que gis naa ngay zible Facebook.
Ah, élection yi de.
Yow dafa mel ni yeewi nga de.
Non, bul ne ma, man Sénégal la.
Doo yeewi?
Man Sénégal la.
Ok, acca.
Man du ma Macky Sall.
Doo Sonko.
Du ma Sonko, du ma Bougane. Man Sénégal la. Man Sénégal laa bëgg, Sénégal moo ma ñor. Su ma yoree sama carte di voté ci, dinaa xool jàngat fan la Sénégalais yi gën a bëgg, ma ànd ci ak ñoom. Noonu laay def.
Da nga gis ni que Sénégal Yewwi lañ gën a.
Yooyu yëpp waxuma ko. Mais dama ne la daal, Sénégalais yi bu damay am ak njàngat, parce que xel laa yore di xalaat. Su ma gisee ni majorité sénégalais yi fii lañ jëm, ma ànd ak ñoom. Du ma ànd ak mukk minorité. Donc lii dooleel Sénégal, di dooleel démocratie Sénégal, di dooleel jàmmi Sénégal, di dooleel yokkuteg Sénégal, man moo ma ñor. Man ba may cheikh ba léegi nii, kenn mësumaa gis ma topp bii politicien wala bee politicien. Man Sénégal laa topp. Élection yi nag, ñu ñaan Yàlla mu gën a jeex ci jàmm. Kenn ku ci nekk na nga xam.
Non, ban jàngat nga am si élection yi démb yi?
Ah, élection yi démb yi kay, gis naa ni Yewwi ak Wallu moom def nañu ay jéego yu am solo, yu musul am ci histoire vote ci Sénégal. Parce que opposition boo xam ne yaa ngi ñëw di gagner largement, bëriwul lu ma koy gis.
Te dafa mel ni tam jeunes yi bëri tam génn ñu woon di voter, ah. Ñu bëri.
Loolu nag erreur la.
Léegi.
Loolu nag Loolu erreur la.
ban jàngat nga?
Maa ngi wax suma mbokk, maa ngi wax jeunesse bi, di wax Sénégalais
Est-ce que tamit désolé wuñu?
Non, bu ñu xaddi àdduna kuy xaddi bokkoo ci. Àdduna da ngay dem rek, da ngay dem rek. Il faut tamit ñu jóg mën a gérer sunu Sénégal gii. Bu ñu jàppee ni ñi fi ñi bu leen yóbbee assemblée dañ fay nekk di xeex ak xuloo, ñii di falsifier, ñii di def, ñii def daa. Buñ ko jàppee loolu, réew du demal, du yóbbu réew mi. Nañu am matuwaayu fal ak folli. Nañu xam ni réew mi bu lu mu bëri bëri ay politiciens, ñun ñoo koy mujjee, ñun population, parce que population mu ëpp doole fuuf fuuf politicien bi, population mu ëpp fuuf pouvoir bi. Donc nañu bàyyi loolu ñuy def, parce que assemblée mooy réew. Assemblée fa la ñuy décider lu ci bëri, fa la ñuy dogalee charte yu bëri, ca la ñuy nangoo charte yu bëri. Yow nag boo toogee sa biir kër, yor sa carte, war a dem voté ji te voté ji woo, yow waratoo wax, da nga war a noppi. Yaa ngi ak sa carte, am droit voté te demoo voté ji. Non, politiciens yi lu ñu def bu ci kaas, parce que yow déjà yow yaa njëkk def erreur.
Dëgg la.
Sa carte bu ndaw boobu, benn carte boobu ngay sànni, bu ko xeeb. Mën naa changer lu bëri cim réew.
Dëgg la.
Yëf yi du xeex, du xuloo, mais suñu carte yi ñoo ko yor. Ki nga xam ni gañe nañ ko, na nangu ne gañe nañ ko. Ki ñu gañet na, ki gañet nangu ne moo gañe.
Mais waa Benno démb, Mimi Touré def na conférence de presse ne ñoom ñoo 46 départemental la, ñoom ñoo am 30 yi.
Xam nga loolu démb la ci dimanche bi.
Ci minuit bi, waaw.
La ko wax.
Waaw.
Tey la lundi, ñu ngi ci ban heure?
12 heures.
Ah, ñi ko war a kaas danañ ko kaas, ñi ko war a kaas danañ ko kaas. Bu fekkee yëf yi dafa dem ba nuroog sàq mi ta sexoo, xam nga sàq mi ta sexoo sonal say ngaam.
Dëgg la.
Nga yuuxu victoire te yow xam nga ne amoo victoire, da ngay sonal sa bopp, sonal ñi nga àndal. Mais ci biir ñi nga àndal dañuy xam ne yow mi kat li ngay wax du dëgg. Li ngay wax ni kat yaa ngi koy wax, waaye xam nga ne ñun duma nañ ñu. Beneen bi ci tege mooy keneen ki nga xam ne moo gañe, moom it bu amee ak ñàkk fayda ba nar a doxee ci golo di bay baabu ndunde, nañ ko def rek. Mais lu ci mën a nekk daal, nañu jiital stabilité réew mi, nañu jiital jàmm ci réew mi, nañu jiital démocratie ci réew mi.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.